Bonjour chers téléspectateurs et bienvenue sur notre chaîne UASZ Hebdo. Tey ñu ngi ànd ak yéen ci rubrique sport bi pour présenter leen match Thiadar contre Liverpool. Tey la final bi. Léegi dañuy ànd ak yéen ñu xool, def benn micro trottoir, xool gars yi kan la ñuy àndal, maanaam équipe Cheikh bi wala équipe Ndiogu bi. Kon gars yi, ayca ñu dem. Tey ñoo ngi nii si boutique Ndiogu, moom mooy coach Thiadar. Léegi dañuy dem laajte ko naka lay préparer final bi bu tey bii nii, tey jour vendredi bii nii. Aja, topp leen ñu. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw coach.
Waaw.
Ndiogu, naka mu?
Ñu ziare bu Naka mbiri?
Yéen a ngi am jàmm bu baax. Nice.
Maa sant.
Naka suba si, mbaa yow ngeen rek?
Waaw, ñu Waaw.
En forme pour tey final bi. Waaw, léegi yow naka ngeen di préparer jour tey bi, final bii nii? Xam naa ni moom du doon lu yomb parce que yéen Liverpool rek, xam naa ni moom du yomb, derby la quoi.
Waaw.
Voilà, léegi yéen naka ngeen di préparer affaire
Ñun moom, en tout cas, comme nañ daan préparer rek. Victoire rek lañ xam.
Victoire ah.
Waaw, ñun moom xamuñ lenn lu dul victoire. Dam gagné ñibbisi.
Waaw, yow moom daa mel loolu lañ la xamee.
Waaw.
Léegi yow ana cumbukaay yeeg yooyu noonu, maa dem nga seeti sëñ bi ñëwaat?
Non, mais man nag. Dëgg la, xam naa gars yi ñu ngi may jàppee comme ci meeka, mais te aussi damaa wóolu samay joueur tamit aussi.
Dëgg la, dëgg la.
Ku seetaan samay match tamit di nga xam te ne man mii damay football ci bal. Mais nag waxuñ ne ci meeka nag mënul ñàkk ci nawetaan. Ci tournoi quoi. Yaa ngi dégg, mais joueur yi tamit munoo ne ni ko ci wolof di waxee sax, ndimbal da cay fekk loxol borom.
Waaw, dëgg la moom.
Comprendre nga?
Waaw, loolu wolof.
Munoo ne da nga am ci maykaay ba pare te say joueur baaxul. Ci samay joueur baaxutoon, ma am ci maykaay, mënumaa gagné.
Dëggantaan.
Kon aussi nañ bàyyi xel ne samay joueur dañoo mën football. Waaw, loolu bokk na ci.
Kon daa maanaam yow pare nga tey final bi quoi.
Pare naa ko, yàgg na, depuis dem ba léegi, wax dëgg Yàlla, ñoo ngi ci wàccaay.
Naka la, comme ni ko xale yi di waxee, bëre daan ñibbi.
Bëre daan
ñibbi. Moom football jël coupe bi ñibbi.
Ndam rek.
Aja coach.
Nangu wala bañ rek.
Thiadar.
Waaw.
Waaw, nangu rek wala bañ.
Waaw.
Sigle baa ngoogu.
Waaw, nii lay demee, waaw.
Léegi dañuy dem xoolu supporters yi. Aliya bi yëpp ay supporters la nag, même université bi yëpp. Léegi dañuy dem xool quoi, comme ñaari équipe yi ñoom ñoo bokk fu ñuy fréquenté. Léegi dañuy xool quoi kan moo si ëpp supporter. Voilà, léegi topp lañ ñu dem xool maire yeeg paa yeeg yooyu noonu. Aja. Waaw, ñu ngi nii seet si suñu benn bro Junior. Junior, naka mu?
Nice.
Cool ah.
Sant rek.
Waaw, match Thiadar beeg Liverpool bi, yow kan nga faral?
Non, jarul yomb, Thiadar day gagné.
Thiadar ah.
Thiadar moom fi.
Kon Thiadar sa kaw.
Mooy borom fag bi.
Ah.
Ñoo fi ne.
Ah.
Nangu rek wala bañ.
Dafa leer.
Waaw.
Jaajëf.
Victoire rek.
Si nii de.
Waaw.
Waaw, comme teel a finalu Thiadar ak Liverpool. Léegi yow mii di yaay ñaari équipe bi, yow kan nga siy faral, yow kan nga siy faral?
Man maa ngi Thiadar.
Yaa ngi Thiadar?
Waaw, bam sap sap.
Kon nangu rek wala bañ?
Waaw.
Ok, léegi yow, pour yow ban score la match bi di mujjee?
Fi mu ne nii 2-0 rek, du bari.
2-0.
Yërmande da ciy am, waaw.
Ayca, kon ñoo ko déggandoo, madame Lo nee na 2-0.
Waaw.
Kon Thiadar sa kaw. Madame, na ngeen def? Yéen a ngi am jàmm bu baax. Match tey Liverpool contre Thiadar, yow kan nga siy faral? Thiadar. Kon Thiadar rek, nangu wala bañ? Léegi yow ban score nga jàpp ni moom la waa Thiadar di door waa Liverpool? 1-0. Kon ñoo koy déggandoo waat gars yi. Fii dafa mel ni supporter Thiadar yi ñoo fi yëpp, man loolu ma jaaxal. Ins mi ngi noonu si biir, léegi dañ koy laajte moom ban équipe la faral entre Thiadar ak Liverpool. Ins, na ngeen def? Waaye yéen a nga am jàmm bu baax. Waaw, tey la jour match finalu Liverpool contre Thiadar. Léegi yow ban équipe nga faral, Cheikh kii Ins?
Xam naa ne Cheikh la.
Cheikh ah. Kon maanaam Liverpool daal.
Waaw, ok, xaw ma tur bi nag, mais xam naa ne.
Ah, yow ñaar nga jàpp ni la Cheikh di dóor Ndiogu?
Bon, ça dépend, mën na ko dóor 1-0 comme mën na ko dóor 2-0.
Ah.
Bañ dem ci bi, ça dépend.
Aja, kon gars yi dafa mel ni derby la de. Derby la, derby la, moom nee na 2 wala 1. Kon baax na. Gars yi, Madre ngeen di info, Madre ngoogu. Waaw Madre. Madre, yow moom pare nga pour final yi Madre. Madre, yow tey final bi ban équipe nga faral, Madre?
Bii bu Ndiogu far.
Bu Ndiogu Thiadar. Ñaata nga jàpp ni lay dóor Cheikh?
Dina ko dóor 4 wala 5.
Waxal Cheikh. Koo koy Madre.
Waaw.
Moom ay prévision am musuñoo nax, mi ngi noonu. Yaay booy, na ngeen def? Yéen a ngi am jàmm bu baax. Waaw, ñun tey day ñëwoon pour laaj leen seen avis si final bu tey bi, Thiadar contre Liverpool, maanaam équipe bi Ndiogu bi ak équipe Cheikh bi. Yéen ban équipe ngeen di supporter yéen? Yaa ngi Thiadar ak yow tamit? Ah, grand ak yow ah.
Man.
Waaw.
Man dama si sawar a wax de.
Waxal, waaw, waxal aja, yow la ñuy déglu.
Dama xam ni Cheikh moom daa yàgg yëgu si football.
Ah, dëggantaan.
Ñoo bokkoon koñ quoi avant fii nii. Da doon jël ay, da doon wër si koñ yi. Bu ko muy wut ay joueurs yu baax.
Dëggantaan.
Muy organiser ay match, muy dem fu ne. Muy gagné. Est-ce que comprendre nga?
Kon maanaam yow bu ñu déggee say wax, yow dafa mel ni yow Cheikh nga faral quoi.
Non, yow da ngaa anticiper wax ji rek.
Ah voilà, non, dama la jëli, dama la jëli.
Mais maanaam coach bu nekk xam nga coach Coach bu nekk, da ngay wax loo ko xamul quoi.
Dëggantaan.
C'est daa yàgg bëgg football.
Waaw.
Est-ce que comprendre nga? Mais final bi tey moom, comme ñoo bokk université bi. Xam nga far moom kenn du ko forcer.
Dëgg la, dëgg la.
Ça vient naturellement. Instinctivement tak da ngay xam ne yow man kii laa faral.
Dëggantaan.
Da nga koy wax wala nga bañ ko wax. Man maa ngi ci Cheikh.
Yaa ngi Cheikh ah.
FC Liverpool rek.
Ah grand, kon leer na. Waaw, man lu ma jaaxal fii benn boutique la te kii dafa ne moom mi ngi si Cheikh, kii ñi ne moom ñu ngi si Ndiogou. Mais kon derby ba léegi derby ngeen foofu noonu. Tey kon tey du yomb. Jaajëf gars yi. Léegi ban score ngeen jàpp ni la Cadar di door kii Cheikh? Waaw.
2-0 wala 3-1.
2-0, yow grand bi.
Non, Cheikh soxorul, 1-0 rek.
1-0. Ak acca gars yi, kon ñu daje terrain ah. Ok. Nice. Naka liggéey mi dox? Waaw, tey dañu la ñëwoon laaj ci yow ban équipe ngay supporter entre Cheikh ak Ndiogou, Cadar ak Liverpool.
Bon, ñaari équipe moom vraiment ñoo ñëpp sama équipe nañ. Waaw, lu ma gën a bëgg kon moo am quoi, ñu ñaar ñu dem final.
Dëgg la.
Ku gagné rek.
Ah, maanaam kon yow faraloo kenn quoi, que le meilleur gagne.
Voilà, ñoo ñëpp laa ku gagné rek kontaan naa si.
Waaw, yow yaa ngi waajal final bi tey bi ah.
Waaw, final bi.
Waaw, Cadar ak Liverpool. Léegi yow kan nga, ban équipe nga faral?
Non, ñaari équipe yëpp nag sama équipe lañ quoi.
Ah, mais mbaaru da ngay ragal gars yi maanaam après ñu ñëw meral la, da ngay wax rek ban équipe nga faral, ban équipe moo nekk sa xol, waxal.
Sérieux, ñaari équipe yëpp sama équipe lañ. Parce que ñaari coach yëpp samay gars lañ quoi.
Dëgg la.
Di Cheikh di Ndiogou. Que le meilleur gagne.
Ah, léegi yow seetaan nga ñaari équipe bi, ban équipe nga yaakaar ni moo si potentiel gagné tey jii nii?
Non, Liverpool moom. Yaa xam naa ni moo gën a kii. Mais nag Ndiogou tamit.
Ah, bàyyil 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 boppam ah.
Bàyyil boppam.
Acca gars yi, kon dafa mel ni match bi tey day tar. Jaajëf waay. Dior Business Entreprise. Café bi naka mu? Nice.
Ci loo ne?
Nice, cool ah. Match tey Liverpool ak Cadar bi, kan nga faral?
Ah, ñun nag dina difficile tuuti pour ñu faral. Parce que daa sport lañu faral.
Dëgg la.
Te ñu ngi ñaan tam ñu jouer ko ci jàmm. Te xam ni kaf ak fo ak ree kese la. Ñu bañ a am benn déraillement ou bien ay xeex ak ay xuloo, parce que ñun ñëpp benn.
Dëgg la.
Te sport moom origine bi pour boole la, kon warul xaajale. Loolu daal lañ amoon luñ ci wax, di ñaan Yàlla tam Yàlla def ñu jouer ko ci jàmm. Que le meilleur gagne.
Ok, donc kon que le meilleur gagne. Ñu dem xool yeneen gars yi. Ñu ngi ci Khady. Khady, naka mu?
Ça va.
Nice. Naka Njaay, mbaa ñu dox rek? Waaw, teel a final Liverpool contre Cadar. Yow ban équipe ngay supporter?
Man fii laay supporter.
Fii maanaam côté bii quoi, si Cheikh.
Waaw.
Maanaam Liverpool. Xarit neen mu ngi si Liverpool.
Waaw.
Ban score nga jàpp ne la Liverpool di door Cadar?
Da leen di dóor parce que moo leen man. Moo gën a taxaw.
Waaw, léegi ñaata ñaata bii yow yi nga xalaat?
3-0.
3, kon 7-3 wala?
3-0.
7-3 wala kay.
3-0.
Jaajëf Khady.
Merci beaucoup.
Jaajëf. Na ngeen def? Yéen si jàmm baax. Naka liggéey bi? Ah, léegi tey la match Liverpool, final Liverpool ak Cadar, maanaam équipe bu Cheikh bi ak équipe bu Ndiogou bi. Voilà, léegi yow ban équipe ngay supporter, maman?
Liverpool.
Ah, yow Khady, yow dañu lay interviewé, ñu bàyyi ñu interview suñu maire.
Moom kay xam nga duñu mun a jàll ñu dem fee.
Waaw.
Foog ñu jàppale see.
Ah, maanaam mu nekkee nii quoi.
Waaw.
Sa loxo ndeyjoor.
Waaw.
Waaw kay, kon koy supporter Liverpool. Suñu maman nee na moom mi ngi si Liverpool. Kon gars yi, aja ñu dem xool feneen. My grand.
Waaw.
Naka mu?
Nice.
Nice, naka suba si?
Sant Yàlla.
Yaa ngi jàmm bu baax.
Ça va.
Léegi tey match Liverpool ak Cadar bi, yow ban équipe nga faral?
Man Liverpool.
Liverpool ah.
Liverpool parce que man maa ngi nii côte à côte ak Cheikh.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, doo mun a bàyyi sama bopp dem feneen. Waaw, te Cheikh xam nga moom laa njëkk a xam. Ma egsee fii.
Ok, kon maanaam yow tu es de tout cœur avec l'équipe de Cheikh.
Waaw, man maa instant yi moom maa ngi si ginnaaw Cheikh de.
Baax na, léegi yow ñaata nga jàpp ne la Cheikh di door Ndiogou?
Cheikh door kii. Cheikh da koy duma kay. métti sax.
Ah, Yu métti sax.
Métti sax.
Score, score.
Score.
Ah.
Après 2-0 yooyu.
2-0 ah.
2-0.
Aja may grand. Jaajëf.
Yaa
Nice. Waaw, si sa. Yéen a ngi am jàmm.
Ñoo am jàmm.
Tey final Ndiogou bi ak Cheikh bi, maanaam Liverpool ak Cadar, ban équipe nga faral?
Man.
Waaw.
Équipe bi ñoom Cheikh bi.
Équipe ñoom Cheikh bi, maanaam Liverpool.
Liverpool, waaw.
Yow daal moom rek nga faral.
Moom rek laa faral.
Léegi yow ñaata nga jàpp ne la Cheikh di door ñoom Ndiogou?
Ci da koy dóor dóor yu métti.
Ñaata?
2-0 kay.
2-0.
Amul wax.
Ayca gars yi, kon c'est 2-0 wala 2.0. Jaajëf. Staff ma ne naka mu?
Ñancoo.
Nice.
Waaw, na ngeen.
Léegi yow équipe Cheikh bi ak équipe bu Ndiogou bi, Cadar ak Liverpool, ban équipe nga faral tey?
Non, man Liverpool FC, man ci staff bi laa bokk sax.
Ah, si staff bi ah.
Waaw, maa ngi ci biir FC Liverpool.
Ah, kon gars yi loolu kenn weranteewu ko, moom si staff bi la bokk, kon dafa leer ca Liverpool ba la. Ñaata nga jàpp ne yow Liverpool moom ngay dóor Cadar?
Non, match bi moom tey xam naa 1-0, 1-0 daal laa yaakaar.
1-0.
Lay jeexee quoi.
Ah.
Waaw, Liverpool FC dina duma waa Cadar.
Ok.
Benn bal ci dara.
Dëgg la.
Ci kattanu Yàlla.
Ah.
Waaw, ñu ngi ñaan ñëpp ñoo ñu ñëw teewee final bi 16h fee ci terrain université bi.
Ngay supporter yow?
Ah, xam nga rek, xam nga nekk commerçant ak commerçant yi du jouer. Waaw, mieux vaut rek yaa ma gën a xam, que le meilleur gagne rek, yaa ma gën a xam.
Que le meilleur gagne.
Waaw.
Yow, ban équipe nga jàpp ni moom moo ëpp potentiel fu mu toll nii?
Ah, pour dire vrai, wax dëgg Yàlla moom seetaan la benn équipe mu joué. Mosuma ci seetaan kenn mu joué.
Dëgg la. Kon maanaam que le meilleur gagne quoi.
Que le meilleur gagne rek.
Ok.
En tout cas ndam gi daal ci ñu leen di saare, ci commerçant yi di saare.
Incha Allah.
Du génn fii nii.
Ok gars yi, kon Aba mu doon wax noonu.
Dañ ko joué fair play rek. Ñu wàcce tempérament yi, xol yeeg yooyu noonu, wàññi lépp. Te xam naa yooyu foofu rek.
Ok.
Foo kese la.